Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu jeexal rapidement wax ci guerre des mots bi nga xam ne dox na si diggante Ngoné Saliou. Gis nañ ngeen di wax fi ngay wax naan bu ñu demee ba Ngoné Saliou nekk journaliste, il y a problème, moi je ne sais pas encore naka nga ko wax, j'ai un peu oublié les mots. Ngoné tam génn na tontu la, nga jéggal ma ci kàddu gi, mais xaw na la traité de tous les noms nag. Naka nga gisee kàddu yi nga xamante ni yëkkati, mais pourquoi aussi nga choisir le nom de Ngoné Saliou? Mais Ngoné journaliste la comme ñëpp nag, du yow tam.
Non, Ngoné du journaliste.
Lan la kon?
Je suis désolé.
Ngoné Saliou lan la bu dul journaliste?
Non, du journaliste. Te loolu laa ko interpellé te tontuwul ci loolu. Te Yàlla xam na ni c'est pas de gaieté de cœur que may yeewu suba teel naan ko du journaliste. Yaa ngi dégg? Mais dafa def benn geste. Gis nga nit faral. Faral fi nga far, ku nekk am na droit far fi mu far. Comprendre mu la? Mais l'institution bi, ay mag ñoo ko def pendant 60 ans.
Waaw.
Ñi créé journalisme dunduñu. Sénégal, les pionniers de la presse dunduñu. Ñun suñu génération bii, li ñu am ci presse, suñu ñi ko créé sonn si, amuñu ko. Léegi ngay gis journaliste di dawal oto, journaliste di jënd kër, animateur di am di nekk millionnaire. Loolu amul woon au début. Dégg nga ñu baax. Mais ay nit ñoo ko liggéey. Donc presse institution la. Bul ñëw say intérêt moment, intérêt bu tey tax, même bu fekkee ni gis nga man. Yéen demu leen réunion patron de presse. Patron de presse bi ñu demee réunion, dañuy reyante suñu biir. Dégg nga ñu baax. Mais am na loo xam ne bu taxawee, muy intérêt presse, da ngay jël intérêt presse ba pare. Ba pare après ngeen suba reyante.
Mooy solidarité de corps.
Waaw, solidarité. Nga def vidéo. Ay mag say muskalaf, ay responsable ju tekki def seen réunion ne lii la ñuy def suba. Yow bokkoo ci profession bi, ndax ku lépp jaaroon yoon doo nekk journaliste. Jàngoo, amoo diplôme, amul dara lu dugal ci journalisme lu dul affaire u caaxaan. Waaw, ma ne man li ma wax kañ dafa leer. Jàngul école, deful formation, duggul sax ci rédaction bu normal boo xam ne war na fa def 3 ans, boo xam ne formé nañ ko fa, tàggat ko fa ba mu nekk journaliste. Dégg nga ñu baax. Doo làkk tubaab. Doo ko bind. Mënoo bind article de presse, xamoo nu ñu bindee chapeau. Loolu mooy journalisme. Fii nag lañ Sénégal léegi yi yeewu suba teel ku nekk parce que yow jël nga benn caméra di def live, ñu naan journaliste. Wala ngay nekk animateur, wala nga nekk ci benn plateau, ñu naan journaliste. Loolu doo journaliste. Dégg nga ñu baax. Mais man loolu laa ko wax ne ko doo journaliste, kon bokkoo ci. Yow ñun bu ñuy wax suñu journée sans presse, bokkoo ci.
Mais Foo teg ni Ngoné du journaliste?
bu ci wax.
Parce que ñu ko gis plateau et télévision.
Waaw, déggoo lu ma la wax nag. Xanaa loolu nag da ngay dem ut ak moom entretien. Nga ne ko Doudou Coulibaly nee na ñaari façon la ñuy nekkee journaliste. Benn bi da ngay dugg ci école, jàng am licence. Dégg nga su baax. Beneen bi dañ lay former ci biir rédaction. Nga former am formation nag laa la li may xam nga mooy lan? Mooy collecte, traitement ak diffusion de l'information. Waxuma nga dem di live nii de, loolu du journalisme. Dégg nga su baax. Def reportage, xam luy genre journalistique. Ba pare jàng éthique et déontologie. Loolu ñaar yooyu la ñuy nekkee journaliste, amul beneen yoon. Dégg nga su baax. Léegi yow bu ñu la waxee loolu na la yow waroo ci wax, nga naan Doudou Coulibaly bàyyil yàmbaa jeeg, bàyyil bière bi ngay naan. Ñaar dama ne woon duma si tontu. Mais yow rek yow laay may lii ma tontu si.
D'accord.
Man dinaa wax Ngoné Saliou lu tax man du ma tox yàmba.
Li tax man du ma tux yàmbaa mooy, xam nga, yàmbaa dañ koy tere. Yàmbaa bu la policier jàppee nga koy tux, da lay yóbbu. Man damaa juddoo quartier bu garaaw boo xam ne nga tux yàmbaa moo gën a yomb nga bañ a tux yàmbaa. Am na lu muy demee sax, booy tux yàmbaa doo ko nëbb. Ndax dañ ko banaliser. Man ba ma nekkee xale ba tey, maa am loo xam ne man moo may tere def yenn yi. Ma ne man, lu tax du ma tux yàmbaa mooy su ma tuxee yàmbaa ñu jàpp ma. Suñ ma yóbboo police, ma toog si gris yi, sama yaay bu ñëwee foofu ma xaru. Dégg nga lu may wax bu baax? Ma ne man sama yaay Hélène Ndiaye, su ma fekkee ci prison ñu jàppee ma tooñ bu dul tooñ bu rëy bu toll ni yàmba, man ma xaru. Ma ne ko Ngoone Saliou, xam nga man lu tax du ma naan bière? Cheikh Abdou Baaxe Mbàkke, man daf may woo di ma soxla chaque instant. Rus naa bu ma wooyee may xeeñ bière. Ñaari tontu yooyu rek laa lay tontu.
Loolu rek nga koy tontu.
Sama yaay su ma fekkee ci biir prison, ñu ne ko sa doom bi dañ ko jàpp da doon tux yàmba, man ma xaru. Cheikh Abdou Baaxe Mbàkke, rus naa mu tollu Jurbel ne ma kaay wuy si ma, ma ñëw di xeeñ bière. Bu lu woon ñaar yooyu dinaa tux yàmbaa di naan bière. Ñaar yooyu mu rek a tax.
D'accord. Jërëjëf.
Ma am kilifa man. Fi ma dem sama liggéey ba am fi li ma am tey, man dama am kilifa. Dama am ñaanu ay kilifa. Ñu xool ñun ñaar. Nañ dem ba ci kanam ñu xool maag yow kan moo am ñaan ak ku amul ñaan. Nañ dem.
Loolu défi la moom. Kon noonu, jërë ngeen jëf mbokk internet Feeling Dakar TV, ñi nga xam ne yéen a ngi doon bàyyi xel fii seen émission Face à l'actualité. Nii la dañ koy defee saa su ne, di dalal ñoo nga xamante ni si ay ndaanaan lan, waaye tamit di dalal ay autorité. Tey ñu ngi dalal ki nga xam ni moo di Doudou Coulibaly, nekk un journaliste chevronné, waaye tamit ñu bàyyi xel ni moom bi formateur la, waaye tamit day former ñenn ci ñoo nga xamante ay journaliste tey ñu bëri ràññee leen ci réew mi. Kon mu ngi noonu, nii rek lañ koy defee saa su ne. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, mais ñu bàyyi Doudou mu tàggoog mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ko doon bàyyi xel.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax rek. Xam nga genre entretien yi da lay permettre yow nga andi question wu yi population yi di poser. Mais itam da lay permettre man may permettre ma leeral. Te man nag gis nga fi may gis nii. Li ma jàpp mooy du ma yàlla, du ma yonant, du ma xut bu zaman. Man nit la boo am ay qualité ak ay défaut, am humilité, respecté bu baax nag samay ancien. Ñu ne man samay ancien ci métier bii, suñ ma fekkoon fii ma toog sama bureau bii ne ma attaayal ma, man rus naa sax sama ancien ñëw may toog man ci bureau bi. Man sama ancien ci métier bii, ah, su ñëwoon fee laay dem toog, mu ne ma attaayal ma, ma attaayal. Mais li xale yi tey mënutul mooy maanaam la jeune génération mooy jox cër seen mag yi. Waruñoo nangu ñun gars yi dañu diviser ba ñuy yóbbu ci média yi, kii di wax gauche, kii di wax droite. Xam nga bu yàgg ba lan moo tax kenn daanul ñemewul jàpp journaliste, wala boo leen jàppee 2 fan bàyyi leen. Xam lu ñuy wax wuu tut, dañu am solidarité. Te dañoo rëy làmmiñ. Mais gars yi fexe nañ ba tey ñu diviser ñu. Ñuy jaar nii, ñuy jaar na leen, te loolu rafetul. Man de Doudou Coulibaly, ñaara ngi nii. Man boo dëkkee zone bi, su ma la fekkee ngay xeex ak koo munti xeexal, damay sob dóor la ba pare. Man boo dëkkee zone bi, yaa ma gënal nit buy dox ci àdduna boo dëkkee zone bi. Dégg nga ci wax? Pour man beneen bi mooy journaliste du am tort ci kanamu nit. Déggoo ma de?
Waaw.
Journaliste du am tort ci kanamu nit. Man journaliste yëpp ñoom laa àndal. Bu ñu demee ba suñu biir nag, bu ñu toogee, man la li nga def faute grave la. Yaa tooñ. Waaye du ma nangu kenn di la nasaxal. Ku laal journaliste laal ma.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.